Di ko woo moom Imam Kanté mi nga xam ne moom tam xam nañ ko ci taxawaayam, xeexal diine gi muy xeexal diine ak ay message am yi muy faral di lancé. Kon ñoom ñii ñëpp dañoo bokk benn xeex bi. Donc imam ñëw na, nañ ko déglu.
Imam Kanté, ñu ngi lay nuyu. Yaa ngi en direct ci Feeling Dakar. Ñu la doon laaj rek nga def benn témoignage ki nga xam ni moo fi jógee di imam Alioune Badara Ndao, lan lay doon tey?
Waaw, Feeling Dakar maa ngi leen di sargal, di leen encouragé ci seen liggéey, di wax ne tiis la loolu moom, jaam bi sañ na ko wax ne lii nga xam ni moom la ñun ñëpp déggandoo, tiis la ci jullitu Sénégal, ci waa Sénégal yëpp sax, ci umma bi, ci àdduna bi, parce que imam Alioune Badara Ndao rahmatullahi alayhi, yal na ko sunu borom yërëm, xare ko aljanna.
Amiin.
La mu doon taxawee, képp kuy nit koo xam ni da ngaa bëgg lu baax samp ci kaw suuf te lu bon sori, di nga ànd ak moom ci li mu doon xeex. Te tam daf doon def devoir am, ndax xam li alquran sant borom xam-xam yi nga xam ne ñoo fi war a wuutu yonent yi. Loolu jéem na ci lu bari, te Yàlla xam na ti am na ci ay résultats yu bare bari ci wàllu yoroon daara di yar ay nit. Loolu rek doyoon na. Ñaata góor ak jigéen, mag ak ndaw la yar, dugal ci seen bopp l'islam, cofeelu l'islam. Xam nga dafa am benn dimension bu am solo moo xam doon naa ko gis ci moom. Xam nga l'islam diine la bu Yàlla wàccee, di ko sàmmal boppam. Mais nag gis nga def cofeelu l'islam ci nit ba nit ki doyloo l'islam, gërëm ko, kontaan ci ba pare, du am complexe ci l'islam. Loolu tam beneen niveau la. Te ko dañ doon am loo jullit fierté l'islam. Am na ñoo xam ne ay borom xam-xam lañ, jàng nañ lu ne ci téere yi, nekk sax ay imam wala ay bindkat et cetera, mais seen yoon nekkul islam, defar ak lu yàq yëpp ci diine ji daanaka dañ ci naan ceel. Te da nga leen gis sax ñu jiite ay mbooloo di julli, di woor, et cetera. Donc nga xam ni beneen dimension la, c'est que tamit dafa ànd ak ay coonom. Xam nga ay coono, ñi koy daw xam nañ li ñuy daw lan la. Dafa ànd ak ay coono. Léegi moom ñeme woon na coono yooyu. Man maa ngi fàttaliku, je crois que bi ma koy njëkk a xam dans les années 94 yooyu, xoolal 94, 96. Fekk ma jóge Maroc dellu si. Ñu ngi doon daje fan aéroport fii mosquée inachevée. Di fa def ay conférence yu am solo. Kilifa l'islam, gëstukat yi, bindkat yi yépp jaar nañu fa ci at yooyu. Donc moom éloquence am, waxam nu mu doon leeree, dëggoom, damay wax saa su ne mën nga bañ a d'accord ak moom, mais doo wax ne comprendre ma li mu wax. Déedéet, comprendre ma li mu wax, déedéet. Waaw, parce que lu muy wax toujours da koy teg ci sidq, ci dëggu, teg ko ci ay argument am. Nekkoon aussi ku bëgg débat, nekkoon ku ñeme téere yi, gëstukat, déggoon arab lool lool lool, gëstukat la woon. Kon nag di jàngale, di yar ba pare nag dolli ci beneen engagement boo xam ni bu yemoon ci jàngale ak yar, moo tax ñi yem ci jàngale ak yar aussi nangul nañ leen ko, parce que loolu rek déjà lu doy waar la, lu metti la. Déjà yaa ngi def nit ñi ay jullit ci yar bi rek ak jàngale. Mais dafa dolli beneen dimension, moom mooy dimension publique bi, mooy défendre ne l'islam dafa am aussi projet de société. Dafa am loo xam ni islam noonu la bëgg société bi, benn réew di doxee, yu fay rafet ak yu fay dagan yépp ñu bàyyi ci xel l'islam. Moo tax mu doon xeex ak franc-maçon yi, di xeex ak LGBT ak lépp loo xam ne rek dafa jàppoon ne àndut ak l'islam. Kon loolu maa ngi ko koy témoignal. Beneen témoignage, xoolal nattu bi ko dal ci yoonu l'islam boobu. Ñu jàpp ko fii, yóbbu kaso, dugg na fii, génn na fii, génnaat daal ne deful dara, nangam ak nangam. Bay wax sax dañ koy jox ay ndàmpaay, nangam ak nangam. Terewul bu mu génnee dafa nangu ne lii nattu la, jéemul woote fayonte, jéemul woote jël ngànnaay ak yu ni mel. Te am na ay xale yu ko topp yu bari yoo xam ni bu leen ne woon defal leen ma nangam, taal leen réew mi wala nangam, ñu def ko. Kon tamit loolu, man mii de bi mu génnee kaso bokk naa ci ñuy njëkk a woo TFM timis boobu, maa njëkk a def, presque njëkk a def témoignage ci moom. Li ma ko wax mooy que ni li ma lay wax ni yaa ngi koy dégg te yaa ma ko gën a xam, mooy li nga génn kaso nii da nga koy dugal ci lan yusibana illa ma kataba allahu lana. Musiba bu ñu dal bu Yàlla bindoon la rek.
Kon nag léegi jàppee ko nattu boo xam ni dénk ko borom bi subhaanahu wa taala, li nga ci mun yëpp yiw lay doon yowmal qiyaam, bu fekkee Yàlla tax ngay def. Te noonu la ko defee aussi. Gis nga bu mu génnee aussi dem continuer engagement am. Man bi ma mujjee dajeeg moom, foog naa ça fait 4 ans, fii ci Parcelle. Te lan la woon? Benn jataay boo xam ne dañ ci doon sargal la soxna Zeynab, damay fàtte toujours Zeynab bi nekkoon RDV. Soxna soosu damay fàtte sant bi, foog naa Zeynab la tudd de, waaw. Ñu invité woon ma fa, ñoom Oustaz Muxtaar Sarr yooyu ñu invité woon ma. Moom ma nga foon. Bi ñu ko joxee kàddu tam, wax dëgg Yàlla, bi muy wax da ngay gis respect bi ko nit ñi jox. Kon nag wax dëgg Yàlla, imam bu mag ci imaamu Sénégal yi dellu na ci boromam. Li may wax nag mooy lu fi bàyyiwul Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bàyyiwu fi saxaabatul kiram nga xam ne ay référence am la ñu woon, bàyyiwu fi sunu mag ñu baax ñi ci l'islam, du fi bàyyi imam Alioune Badara Ndao, du fi bàyyi imam Ahmed Mokhtar Kanté. Kon ñu ngi ñaan mujj bu rafet, di ko ñaanal borom subhanahu wa taala nangul ko mbooleem jaamu yàllam, jéggal ko mbooleem rëcc rëcc ak njuumte yoo xam ne def na ko.
Alors li ko fi jëlee du fi bàyyi kenn, moom mu jaare ci tawat su gàtt soo xam ni bi mu amee ñenn ci Sénégalais yi daal dinañ ñi lancé benn cagnotte boo xam ni dañ ko doon jël utiliser ko rek ngir faj ko mu mën a jóg. Tey naka nga gisee compassion ak solidarité boobu nga xam ne Sénégalais yi am nañ ko à l'endroit de l'imam?
Waaw, parce que man foog naa gis naa ci Facebook bi ñu bëri doon joxe, mat na sax ay millions. Waaye nag gis nga Yàlla moom faalewul nit ñi ni ñuy organiser wu, ay ndogalam lay teg. Te nit ñi di organiser loolu, xam nga moo tax ñu naan la ay wér ak faj ak feebar yooyu yëpp dara boole koog dee. Waaw, nit mën na am alal bu dul jeex du xaaj, li koy faat du xam sax fu mu ko jógee. Nit nekk koo xam ni daanaka tey jii bu baaraam bi doon nàcc sax amul lu mu fajoo. Yàlla may ko ay at baaraam boobu du nàcc. Waaw, kon suñu borom mooy wane boppam ak ay mbiram ak xikmaam. Lu ci nekk nag jàngale la. Borom bi juumul, fàttewul, jaxasewul, tooñul. Lu mu def noonu la. Léegi nag moo tax nit ñi dajale nañ. Kon borom bi ñàkkul li mu bëggoon seet ci ñun ak ñooñu nga xam ne joxe nañ. Ku ci nekk la nga joxe, mu tuuti mu bari, Yàlla na ko suñu borom nangul.
Amiin.
Te ku ci nekk la nga joxe moom dana ko yëg même ba ci bàmmeelam. Waaw, léegi kon suñu borom li mu ñu bëggoon nattoo xëy na mooy ni sama jaam bi dama bëgg a seet ndax di ngeen ko taxawu. Waaye loolu firiwul ne seen alal boobu dina egg ci moom ba mu mën koo fajoo. Léegi kon koo xam ne joxe nga woon rek te Yàlla tax, loolu sa yiw moom dara du ci wàññeeku. Mais bul wax ne ah dama joxoon pour ñu faj ko, ñu ngi nii sàggane nañ ko ba na déedéet. Mun noon joxe ay milliards, xoolal, pendant des années, te tax te terewul ni bu waxtaan jotee rek, ajalam bu jotee rek day jot. Kon nag noonu la. Mais kon ñële duñu ñàkk dara ci seen yiw, mi ngi ci seen balance yawmal qiyaama. Tey xëy na rek, xëy na tamit rek yu mel ni su amaatee beneen yoon, beneen leçon rek mooy que ni yu mel ni bu amaatee rek, luñ ci mën a teel a taxawee rek baax na. Luñ ci mën a teel a taxawee rek, yu mel ni su amatee, boo ko vérifié ba xam ni lii lu wér la, ñi koy yore tamit xam nañ ñan lañ, ñu wóolu lañ. Gis nga, bul yéexal sa participation, parce que tam seytaane moo lay ne ah gars yi dañu bëri wax rek, dañu bëri lu ñuy ñaan ak bëri nangam, xëy na dara jotu ko sax, mi ngi këram toog, gars yi dañu bëri lu ñuy coow. Su ko defee yow tam ngay hésité rek, waaye te maa joxe, waaye est-ce que jar na ko? Waaw, gis nga, kon tam lu mel ni mën na ci jëlee boobu leçon. Su fekkee ni cas bu avéré la, nga vérifier ko ba minimum nga xam ni lii lu dëgg la, nit ki soxla na luñ ko jàppale, loo ci mën def ko te Yàlla tax te bañ ko yéexe.
Jërëjëf Imam Kanté, ñu amoon mbégte doon tàllal sa suñu micro ngir témoignage ci imam Alioune Badara Ndao.
Jërëjëf waa Feeling rajo, maa ngi leen di ziar yi ñëpp.
Alors mu nekkoon imam Kanté. Nekk koo xam ne nitu diine la. Waaye itam kenn dootu ko présenté ci réewum Sénégal. Moom aussi ci ay lutte yoo xam ni lutte sociale la yu muy def ngir réewum Sénégal, ngir askanu Sénégal. Tey mu yëkkati témoignage bu sell boobu, bu rafet boobu, jëmale ko ci naataangoom, jëmale ko ci mbokkum diineem, jëmale ko ci frère am di imam Alioune Badara Ndao mi fi bàyyi ko. Sànq rek maa ngi jokkoo ak imam Dramé. Moom mi ngi noonu jëm Kaolack.
D'accord.
Mi ngi ci yoon jëm Kaolack.
D'accord.
Mais boo xoolee ki nga xamee ni moo di imam Kanté, li mu gën a fësal ci témoignage bi, moo di éducation bi nga xamee ni yoroon na ko Jëmale ko ci ay doomu Sénégal, jëmale ko ci des milliers de Sénégalais. Beneen bi aussi mu jëmale ko ci projet de société bi mu amoon. Muy naka la ñuy def ba am société modèle, naka la ñuy def ba suñu ay njaboot ëllëg ñu nekk ay royteef ci seen ay doom, nekk aussi ay résultat ci mag ñi liñ fi bàyyi woon. Loolu nekkoon projet de société boo xam ne mi ngi ko doon dox. Fàttali na aussi xeex bi nga xam ne doon na ko xeex wàllum LGBT, wàllum ngóor jigéen, wàllum franc-maçonnerie. Bokkoon na ci loo xam ne daf ko doon xeex, waaye itam bokkoon na ci li taxoon ñu jàpp ko, mu di mbirum injustice bi nga xamee ni mu ngi moo ngi reñe, bokkoon na ci ki nga xam ne da ko doon xeex. Moo ngi fàttaliku aussi ci benn jotaay boo xam ne bokkoon nañ ko il y a 4 ans, bu ñu sukkandikoo ci imam Kanté li mu wax. Mu di jaraay boobu nga xam ne dañ ci doon fàttaliku nga xam ne mooy soxna Seydawu yaa Seyda, te moo génn jamono. Nga xam ni bis bu musaan jël parole rek, bis bu taxawaan doon wax, da ngay gis ñoo koo xam ni ku ñuy déglu la. Xam nga, mën a wax baax na, waaye wax loo xam ne boo waxee ñu déglu la, dara gënu ko. Moom nag loolu la doon wone, loolu la doon fàttaliku ci ki nga xam ni moo fi jóge. Doon na fàttaliku aussi beneen affaire boo xam ni moo di gis nga bi nga xamee ni bàkk ba jub na ca justice, ba ñu ko daal di acquitté ci liñ ko daan toppee ci wàllum terrorisme. Nee na mënoon naa fayu. Te ñàkkul ñu ko fayul. Mënoon naa woote comme ni ñuy def, kuñ fi nar a jàpp nga ni génn leen, ñu boo leen génnul dana ma jàpp. Nit ñi manifester, ñu taal ay pneu, amaana sax ay bakkan rot ci. Waaye loolu lépp defu ko, ndax dafa jàpp ni la ko daloon ba tey jii ñu jàpp ko, pamti pamte ko, yóbbu ko fa nga xam ne foo dem ba fa la mbaxana doonee benn ndogalu Yàlla. Waaye itam ñu fàttaliku ni ñi nga xamee ni ñoo ko jàppoon, ñu di way takk der yi, ñoom aussi seen liggéey la ñu nekk. Seen liggéey la ñu nekkoon ci wàllum sécurisation, ci wàllum assurer la sécurité de la société sénégalaise. Ndax gis nañ wàllum terrorisme ñi fi bëri ci sous région bi, ci dëkk yi nga xam ne ñoo wër Sénégal. Gis ngeen Boko Haram mi ngi Mali. Mi ngi Mali. Gis nañ tamit insécurité bi nga xam ne, instabilité bi nga xamee ne am na ci diggante zone boobu noonu, am na ci diggante Guinée. Loolu moom la suñu way takk der yi di xeex. Boo gisee opération yi ñuy def yépp, c'est pas parce que dañuy def opération pour def opération, mais opération de sécurisation la. Opération boo xam ni dafay fexe ba aar li nga xamee ni mooy frontière u Sénégal, ba kenn koo xam ni malfaiteur nga wala kenn koo xam ni way def katu ñaawteef nga, doo mën a am accès ci réewum Sénégal. Ñoom aussi ñu leen di jaajëfal, parce que tamit ay ordre la ñuy suivre. Nekkul ñoom ñooy dem de seen plein gré dem jàppi nit. Waaye bala ñuy jàpp ñi, dañuy suivre nit kooku, def ci ay investigation. Amaa nag du ñàkk ñu juum, parce que Yàlla sàkkul ku dul juum. Yàlla sàkkul ku dul juum. Mais de façon ñu ngi leen di jaajëfal ci seen liggéey bu mucc ay bi ñuy def ci wàllum frontière bi. Récemment rek, bërki démb rek, bërki xam nga bërki dem, jàpp nañ benn ambulance boo xam ne drogue la sëf ba fees dell, jëm Touba. Loolu seen xarañceef ak seen bëgg seen liggéey ak xam seen liggéey moo tax ñu def ko. Amaana mënoon nañoo def nii. Démb imam Matar Gueye moom moo ko doon expliqué, am na benn commissaire bu nekkoon Rufisque, dafa jàpp benn camion bu def drogue ba fees dell. Waa ji proposé ko 2 millions de francs CFA, ne ko lii mooy commencement bi rek pour nga bàyyi ma ma jàll ak camion bi. Mu boole ko ak camion bi ak 2 millions yi, su def ko sous scellé, jàpp ko, def ko ñaari, def ko verbaliser ko deux fois. Nga xam ne ñooñu liggéey moo leen tax a jóg. Te pourtant ay salaires yu maigre la ñu am. Salaire yoo xam ne mënul satisfaire seen besoin yëpp. Mais tey ji am na comme doon bu ñu ko joxee 2 millions pour mu bàyyi drogue bi jàll, te ci loo xam ne début la, da nga koy bàyyi fa ci say soxla, kenn du la xamal dara. Mais am gëm-gëm ci seen foi ak seen formation ak li ñu waat ni dañeen servir le Sénégal au prix de leur vie, moo tax ñuy def loolu. Kon ñooñu jot na à chaque instant ñu leen di jaajëfal. Leneen li koy mooy ñu ñoom aussi ñu gën a wekk askan wi, gën leen a yërëm, gën a itam bala ñuy accuser nit wala ñu kii, ñu teg ko ci ay fànn yu wóor, teg ko ci ay enquêtes yoo xam ni vraiment kenn du am lu mu ciy teg lu métti. Beneen bi mooy li nga xamee ni Imam Kanté daal dina koy saluer, mu di solidarité bi nga xamee ni Sénégalais yi am nañ ko. Ndax Sénégalais bëri na yërmande. Ndax imaginel ci benn diir boo xam ne matul sax 72 heures, ñu dajale ci lu ci toll ni presque plus de 20 millions. Ngir kan? Ngir jàppale koo xam ni jariñ na leen ci seen diine, ngir jàppale koo xam ni bokkoon na ci xeex bu ñuy xeex pour l'équité sociale, jàpp bokkoon na ci ki nga xam ne da doon xeex ngir la justice sociale, bokkoon na ci ki ñi doon xeex ngir téyewaat sunu ay valeur, ngir indiwaat valeur yi nga xamee ni maam yi bàyyi woon fi, mu bokk ci jom, fulla ak jom ak teraanga, waaye itam bañ a fàtte Ndono li nga xamee ne bàyyi nañ ko fi. Kooku nga xam ni moo doon def loolu, moo jaral Sénégalais yi tey ñu génne seen dërëm ak lañ yor lépp, boole ko, dajale ko ngir jàppale ko ngir mën a fajo. Waaye dafa am loo xam ne dafa jiitu, moom la imaam di fàttaliku. Mu di dogal ba nga xam ne sunu borom dogal na ko.
La dogal.
Sunu borom la mu dogal, maa ngi fàttaliku benn politicien moo ko doon wax: "Ne nous arrive que ce que Allah aura prescrit." Maanaam li nga xamee ni Yàlla dogal na ko ci ñun, mënuñu cee mucc. Destin la. Suñu borom bi ñu bindee, dafa bind ne jour bii la diw di lay faatu, ba noppi bind jour bi nga xamee ni moom lay dund. Kon amaana bëggoon nan imam des fi, bëggoon nan aussi mu faju ba wér, bëggoon nan aussi imam yàgg fi di ñu jiite, yàgg fi aussi di ñu digal lu baax, yàgg fi aussi di jiite xeex bi ñuy xeex pour l'islam. Waaye suñu borom dogaloon na ni imam kat 1960 la gane jamono, waaye 2022 ci lay génn jamono. Malgré effort yi nga xam ne noonu la ñuy def, waaye foofu itam suñu borom dafay nattu doomu aadama yi. Natt leen ba xam fuñ ñu toll seen diggante ak seen ay mbokki jullit. Ndax ki nga xam ne da ngeen a bokk jullit, bokk diine islam, innamal mu'minina ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. Jullit dëgg mbokkam mooy jullit. Donc loolu la amaana, loolu la suñu borom doon natt ci ñi nga xamee ni ñooy ay dëkkandoom, nekk ay compatriotes am, nekk ñi nga xam ne moom la bokkal réewum Sénégal, doon xool fan lañ toll bu seen mbokkum jullit wala seen mbokk nekkee ci ay torof torof, naka lañ war a comporté woo ak ñoom. Loolee nga xam ne daf tey yi mën naa wax ni Sénégalais yi réussir nañ lu mel noonu ci li nga xamee ne moo di jàppale ki nga xamee ne moo di imaam ngir rek mu mën a faju ba jotaat wér-gi-yaram. Waaye nag dogal ba booba daanu na, yegsi na, suñu borom dogal na la gën ci moom, mu di mu génn wuyu ji boromam subhaanahu wa taala. Ñuy ñaan ba tey fa nga xamee ni foofu la jëm, Yàlla na ko fa sama borom teeru, teral ko fa ak ay teraanga, ba jëf ji nga xamee ni doon na ko jëf fii, buñ ko indiwaatoon mu continuer jëf jooju, Alioune.
Amin. Jërëjëf Cheikh Abdou Khadir ci kàddu yi am solo yooyu. Waaye Imam Kanté itam ñu ngi koy jaajëfal ci témoignage yu am solo yooyu nga xam ne def na ko ci jëmm ji nga xam ne moo di Imam Alioune.